Sama question mooy ñu gis ni da nga bëre mu am coow, nga bëre ba pare coow li gën a bari. Ñu gis ni da nga toog ci plateau indi benn polémique. Siteu taxaw ne Balla Gaye dafa la wax ne daf lay may chance. Loolu mu jur benn polémique Géejawaay. Ñu dégg version yu nekk que ni Siteu Balla Gaye daf koo wax ni avant muy bëre Lac de Guiers la ko wax soo daanee ma may la chance. Ñu gis ni après Siteu dañoo bëgg a xam ne loolu nan la demee, parce que ba tey Siteu wax na ko mais dafa jur polémique ba tey comprendre ñu. Est-ce que loolu mën nga cee revenir pour ñu?
Non, loolu la moo ci nekk, li ma la wax kay wax naa la ko, nee naa la moo ma woo.
Ok.
Waaw, mais da nga waroon a laajte woo boobu kañ la.
Waaw, très bien, moo tax bëggee
Ah, loolu bu may préparé sama combat man ak Papa Sow bu njëkk bi yàqu woon, loolu ci la amoon li wax boobu sax Gambie la ñu fekk. Ñu wax ak Mama Lamine nii mu wax man Balla Gaye nit ku baax la, champion la aussi. Nekk champion boo xamante ne lu mu def fii si làmb, yow bu dee keneen def na ko, waaw, c'est la même chose, parce que moom gis nga ko fu mu doon yóbbu turu Géejawaay, gis nga Lac de Guiers fu mu yóbbu turu Géejawaay. Kon tey ñooñu lu tax waruñu wax ñun tey, lan moo tax? Parce que tey ñun ñoo bokk business bi, te Balla ñun suñu grand la, comme Lac de Guiers bi ni mu nekkee sama grand mu may ma tey sens. Mais Balla Gaye déggante wu ma ak moom si may préparé loolu avant Papa Sow bu njëkk ba la. Boobu suñu deuxième combat bi jàmbaar tëgg ma ak Papa Sow su amagul. Waaw, kon pour wax la ne nit nekkul ne da ngay dégg tëll rek ne rajax. Waaw, man nag awma jot bu may leeralee comme lu métti loolu, non non, man awma temps boobu. Waaw, mais li ma la mën a xamal, maa ngi ci làmb, te làmb gis nga gox bi ma jógee, gis nga ili ma jógee, samay mbokk dañ ma yaakaar ngemb ma, kon man caaxaan waruma. Waaw, su may wax nag nit day yaakaar ne gëm-gëm kese laay waxee, mais dama ci boole mën-mën. Waaw, ak nangu. Nangu nag mooy topp sa ginnaaw waajur, topp say ginnaaw mag, sa ginnaaw staff bu mel ni Max Mbargane ak sama yeneen kilifa yi ma yor ak samay xarit. Bu ñu ma nee defal ma def, bàyyi ma bàyyi, loolu moo ma indi fii. Li ma indi fii nag jëlewu xam nga ma la, waaw, caaxaan jëlewu ma fi de, waaw.
Ok.
Beneen bi mooy
Ma dem.
beneen bi mooy gis nañ ni da ngay bëri Lac de Guiers ba tey coow li bari, ñu bari doon wax ni Siteu nul lay chercher ci combat bi.
Waaw.
Ñu gis ni Siteu ñëw imposé boppam. Am na benn instant boo xam te ni yaa ngi bëri Lac de Guiers ba waxat ko ne ko ñëwal na fii sama bakkan rek laa ci teg. Est-ce que tey nii boobu gars yi doon wax nii ak lan moo la poussé tey ba nga dem au fond pour sa combat ak Lac de Guiers?
Waaw.
Parce que ñu bari dañoo yaakaaroon ne combat bi neneen lay demee, tey ñu ñëw gis beneen Siteu. Lan la? Dafa am loo xam te ni dafa yokk ci diggante bi, wala Siteu wax yi mu doon dégg la, wala dafa il est temps que ni liñ naan dafa war a réussir ci mag yi? Lan moo tax loolu tey? Ndax gis nañ gëm-gëm boobu keroog.
Waaw, xam nga nag jànk nag moo wax la benn affaire, man gëm-gëm bi may doxee, man dégguma sax li ñuy wax, man wax dëgg fa yàlla xaw ma lu ñuy wax, mais man yow man su ma xoolee samay famille xam ne làmb rek moo may teral pour ma teral leen, yow loolu daf may jaral chaque jour damay gën a yokk. Maanaam dama la wax ne làmb ji dama la ne góor gu fi ngeem mënu ma, te nee naa la li ma fi dugal seen biir génnewu ma fi. Waaw, loolu nag laay wax, mais tey dama bëgg maanaam CNG bi ñu gën a joxaat mbëri seen dayoo, gën a toppaat làmb, parce que tey boo xoolee combat bi keroog, même arbitre yi doon arbitre sax yaakaar nañ làmb ji du am sax 3 minutes. Waaw, sérieux, dëgg rek moo neex yàlla, parce que tellement que dañ ma doon yàqam ci loolu lépp, te man boobu maa ngi def tepp tepp, du ma leen sax déglu wallaay, parce que sama yoon laa nekk. Mais bi ma bëree ñoom xeetu bëree bi ma bëree maanaam jaaxal leen sax moo tax sax yow lu ñu war a topp sa topp ñu ko. Mais man ak Lac de Guiers bëre bu rafet lañu bëree, voilà, bëre bu rafet lañu bëree, te man chaque jour damay joxe, mais man dama am fu ma yem, damay am conseil. Lamb ji dama ñëw ak conseil, ñëwuma ak sama philosophie ñëw rek bëgg a def li ma non non, dama ñëw ànd ak samay conseil, ñu ne ma fii nga yem ma yem foofu. Ok, man def naa lépp lu ma war a def, lépp lu ma war a def pour man nit ñi gis nañ ko, def naa ko. Mais wane naa fulla, wane naa njàmbaar, wane naa gëm, parce que nit ñi duñ topp sa ginnaaw te doo gëm sa bopp. Waaw, loolu moom wane naa ko ba mu jeex tàkk. Waaw, di am mbégte si li ma bëre man, am ci fierté. Waaw.
Ok, jaajëf Siteu, maa lay nuyu baax di la siyaar. Dama dégg sànq nga ne nangu woo defet bi nga moom la la Lac de Guiers 2 daan, te dañu gis ne règlement moo la daan, comme Balla Gaye ni mu daanee Gris Bordeaux, comme Modou Lo ni mu daanee Lac de Guiers.
Waaw.
Règlement boobu la daan tey nga ne nangu woo defet bi.
Waaw.
Ëllëgatu si biir, est-ce que boo ko daanee mbër di nga ko nangu?
Pour man, pour bu ma daanee mbër noonu.
Waaw, comme ni la Lac de Guiers daane.
Non, ñaanu ma yàlla, man xeetu bëre bi may bëree, man nekkuma sax mbër yooyu, mbër yi man mosuma niil sama laay. Man.
Nekk moom mbër yoo xam ne damay nii, man su ma amee mbër boo xam ne da ngay attaqué comme ni may attaqué, làmb ji day jeex. Waaw, loolu la. Mais dama la ne bañu ma jël bi, dama la ne bañu ma ko. Nee naa la aussi tamit salteelu ma ko moom Lac de Guiers li ñu ko jox. Mais dama la ne man personnel fi ma taxawoon dëggal samay tànk suuf sama ndengeñ sama yaram, non jóge ma ko ba léegi.
Ok.
Maa ngi foofu parce que dama gëm ne moom tamit dafa am avertissement. Waaw, parce que boo xoolee man ak moom fi ma attaqué ba ci côté saako yi, ma gis ne am naa ëpp, dama ko naax génne ko.
Micro.
Waaw, mais loolu avertissement la. Man bi may bëree fi ñu arbitré 20 minutes, fi ñuy sifflé 20 minutes, foofu lépp man maa ko def. Foofu avertissement la. Mais nit ki si tamit man ni ma toll, maa ngi posé cent ñaata, 108 kilos.
8 kilos.
Yow kii di posé 140 kilos. Yow man dama war a ñëw bëreeg moom nii. Non, non, man nii laa bëreeg moom parce que si ay flanc kese laa ko mën a jaar. Mais loolu laa def. Def naa lépp nag, moom tamit def na lépp loo xamante ne moom loolu la gëm, loolu la mun. Waaw, fii la mujjee nag. Mais dama la ne man bu suba man gëmuma ne dama daanu. Man loolu laa la wax.
Ok. Ok.
Waaw, mais li CNG joxe moom, man loolu sama diggante man ak CNG la. Man CNG nangu lu ma leen laa wax. Waaw, mais li ñu jox Lac de Guiers, man Lac de Guiers loolu bañalu ma ko loolu.
Ok.
Waaw, yàlla nekk lu ko jig, nekk lu gën si moom quoi.
Gars yi ñu ñaar ñaar ko rek. Dernière question mooy dañu gis, non, taxaw Fall. Ku ne ñaari question la posé.